Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, yéen ñi di seetaan seen bi di Hamalma TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk si yéen bu baax, di leen wax ngeen boy di abonné bu baax ci seen bi di Hamalma TV, moo xam ci Facebook bi la wala ci YouTube bi wala ci TikTok bi. Di leen wax ngeen gën di abonné bu baax, di leen wax ñëwati leen seen heure de prière yi, waxtu julli yi, 27 janvier au 2 février 2023. Ñu ngi salaatu 6 heures 24 minutes suba si, ñu ngi koy julli 6 heures 39 minutes. Tisbaar ñu ngi koy julli 14 heures 15 minutes. Takkusaan ñu ngi koy julli 16 heures 45. Timis ñu ngi koy julli 19 heures 13. Géewe ñu ngi koy julli 20 heures 13. Di wax Yàlla na Yàlla nangu ñu su jaamu si lépp lu ñu ko jaamu, Yàlla ñu ko nangu bi jaahi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Di leen wax ngeen gën di abonné bu baax ci seen chaîne bi di Hamalma TV, ci aimé vidéo yi te di ko partagé bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.